Cece Mimi Touré kese, Gim Cece Mimi Touré kese, Gim Cece Mimi Touré kese.
Asalaamaaleykum waa Grand Yoff.
Gim Cece, jërëjëf. Ah, dañ laa namoon.
Waa Grand Yoff, namoon naa leen.
Namoon nañ leen.
Waa Grand Yoff, namoon naa leen.
Ñoo la raw.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci ne ci sa tur ak ci sa sant. Jiital ci nag soxna yi, maa ngi leen di ziyaare, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Su ma ñëwaatee fii tey, sama xol day tooy, ni nga ko waxee Cheikh, moo Cheikh Ndiaye. Maa ngi nuyu tout d'abord monsieur le maire et le futur maire de Dakar, Abdoulaye Diouf Sarr. Di nuyu le futur maire de Grand Yoff, Cheikh Bakhoum, tête de liste majoritaire de Grand Yoff. Di nuyu son colistier, le professeur Mamadou Sidibé. Di nuyu l'ensemble des responsables de la coalition Benno Bokk Yakaar ak les partis alliés de la grande majorité. Waaye nag dinaa beral nuyu aussi suma xarit, ñu yàgg loolu, suma doomu ndey, suma avocat, maître Ousmane Sey. Di nuyu aussi les Amazones nag aussi de Mimi, ñoom it ñu ngi fi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di teg nuyoo bi ci loxo Ngoura. Di nuyu aussi les engagés de Grand Yoff, di ko teg, di teg nuyoo bi ci loxo Moustapha Diémé ak tous les amis et les turandoo yu Grand Yoff, toutes les Mimi Touré de Grand Yoff, maa ngi leen di nuyu. Waaw, nee na aussi bu ma fàttee Gabi, kenn du ko fàtte. Waaw mbokk yi, mbir mi nag aussi wax la mais jëf la. Di ngeen ma may d'abord ñu wax ak ñi ñu war a waxal fii ci Grand Yoff. Am na ñoo xam ne seen défaite la ñuy commencer layal. Kooku aussi il faut ngeen bàyyi ci xel. Am na ñoo xam ne jéem nañu yaru yarulu pendant 2 semaines, mais yëf yi mburul mujjul yàgg, mudul antu, ndax jikko jikko ak borom ba ca paax. Jikko boo jéemee soppeeku dugg ci biir kër gi, dalay xaar, boo yàggee mu fekk la ca biir kër ga fa nga toog. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Dakar ak Grand Yoff dafa soxla de nouveaux profils. Abdoulaye Diouf Sarr pour la mairie, defe naa ne fu mu jaar yépp wane na fa boppam, wane na fa compétence, mais surtout wane na fa teey, wane na fa teggin, wane na fa yar. Loolu nag la ñu bëgg à la tête de Dakar. Bëgguñu ñuy xaxar, bëgguñu ay saagakat, bëggu ñoo xam ne seen diplôme kenn xamul fu ñu ko jëlee. Li ñu bëgg mooy notre candidat Diouf Sarr, ngeen fal ko à la mairie de Dakar. Beneen mbir bi nag, beneen mbir mi min yi ëpp importance ci Dakar mooy Parcelles Assainies ak Grand Yoff gii ñu ne. Bàyyi leen ci xel, il faut que ngeen jóg mobiliser wu, bañ a nag topp li nga xam ne moom la ñuy def di yàq deru waa Grand Yoff, naan boo yoree xaalis di nga gagné. Eh bien, dégg nga maam, jànguñu. Kenn dina gis professeur Mbengue naan waa Grand Yoff jànguñu. Kenn du wax loolu fi. Ay borom xam-xama fi nekk, ay ñu am yara fi nekk, wala ay ñu xam seen bopp fi nekk, ñu bëgg lu baax ñoo fi nekk. Il faut que Grand Yoff nag aussi ngeen wane loolu, wane ne da ngeen bëgg ay un maire de qualité, un maire comme le DG Bakhoum mi nga xam ne gis ngeen programme am, macha Allah, bàyyiwul kenn de côté, muy les jeunes, muy les femmes, muy les artisans, muy les questions de santé, de sécurité. Ku am xam-xam nag bëggal leen lu baax, na ngeen di xëy teel dem woteel ko. Ba bàyyi nag yi nga xam ne ñoom, ni ma ko waxee sànq, wax ngeen ko sànq, intimidation. Kooku ku xam waa Benno Bokk Yaakaar, xam waa APR, xam ne loolu mënta sotti, da ngay sonn rek. Defe naa ne ba ñu ko jéemee làmb tuuti, defe naa ne en arrière yu bari gis nañ ko fi. Kon nag fulaak fayda boobu, fulaak fayda boobu, le jour de l'élection nañu ko wane ba mu mat sëkk, parce que ñun duñu ay ñu ñuy agressé wala ñuy xoqatal ñuy daw. Loolu du Benno Bokk Yaakaar, loolu du war kër Macky Sall, déedéet. Kon nag pour clôturer, yëf yi moom yomb na, mooy jël bulletin bi à 7 heures ñu pare. Soxna yi nag, yéen laay waxal en particulier, ndax dana am ñoo xam ne dañu jéem, dinañ jéem.
Voilà, xaw a sànni ñaari xeer pour ngeen affolé toog, loolu du fi am. Mun nañ leen garantir ne sécurité entière mooy am ci élection yi, muy Grand Yoff, di Dakar, di Casamance wala muy feneen. Y aura de la sécurité absolue. Xaaruñ ci kenn, ñun ñooy assurer ñun suñu bopp suñu sécurité. Kon ñi nga xam ne nag xam nañ ne ils ont perdu d'avance, xam nañ ne ils ont perdu d'avance parce que élection locale dañ ko mujj bëgg a def élection nationale. Ay la yewen na national danañ leen door a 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 door.